Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Maa ngi toog fii ci këram sëñ Basiiru Mbàkke moom Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Modou Lamine Bara. Mu feggoo Gana Messere xaritam, waaye feggoo Barane Diaw ak man Modou Ndiaye ak taalibe yëpp ak bokk yëpp. Teraanga yi nga xam ni soxna Adama Ndoye andi na ko jébbal ko Serigne Bassirou moom Serigne Cheikh Thioro Serigne Bara, di borom di sangam. Sama yaram da cee daw. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg ca wér. Ku am wëllëre nga, ku bëgg si nit nga, ku am ngor nga, ku bëgg si nituk démb nga, waaye ku am cërub démb nga. Ndax teraanga yii nga xam ne Adama ngi koy jébbale ci saal bi, ñun ñëpp nu di ko gisandoo, Sénégal yëpp di ci teg bët. Teraanga ya nga njëkk a yóbbu kees, man mi nga ko jox, sarsel ma wata ba mu fees, ay nag ki xar maa ko yóbbu woon. Mbàkke, kon bu ngeen delloo ban toogaat nii tey, ngeen delloo ma teraanga, ma di ko waxaat nii, ku jara jaxasool ngeen, ndax yéen du ngeen fakk seen nitu démb, du ngeen ko fàtte, waxtu wu ne da ngeen di gën a téye seen nit. Soxna Adama, loo am ak Basiiru Mbàkke moom Serigne Cheikh Thioro Sëñ Baara, yal na ci Yàlla def barke. As gor nga, ab jullit nga, ab taalibe nga, nit ku bëgg lu baax nga. Bëgg nga sëñ Bas, bëggi mbokkam, bëggi xaritam, bëggi taalibeem. Ca loo def ci njabootug Serigne Bass rek xem nga ko. Kon Serigne Bass, soxna Adama nee na mi ngi lay jébbal teraanga yii, ànd koog bokkam yëpp ak xaritam yëpp, ñu boole koog seen xol ak seen lépp ak seen yéene, di ñaan Yàlla guddal su fan, may la 150 at ca mu ànd ak wér. Adama nee na xolam sedd na, xelam dal na, mi ngi lay sant guddi, mi ngi lay sant waxtu wu ne, waxtu wu ne yaa ngi koy dimbale, yaa ngi dimbale bokkam. Kon nee na jox na la boppam ak ruum ak léppam ak xolam ak bëgg-bëggam ak yéeneem yëpp. Yàlla na Serigne Touba gën laa dimbale saay rek baatin. Kon ah, Gana Messere, fii ñuy teg teraanga yii tamit, bëkk bii ay teraanga la fi teg yu tollu nii, ànd ko ak ñim ko war a àndal ak bokk yëpp ak Barane Jaw. Bëkk démb tamit bis bi moom la ñu tuddee maamam bis bi, moom it mu def teraanga yu doy yëpp, ñëpp xéewlu. Kon Serigne Bass, ñëpp ñi ngi lay sant. Képp ku la xaar yal na xaddi, lépp loo naal yal na nga ko yeggale, fépp foo bëgg a yegg yal na la fa Yàlla ak Serigne Touba yeggale. Man mii nag la ñu tuddee maamam ma Jóob Xari Faal mi waajuru Màggat Jóob, ñu dénk ko Serigne Cheikh Thioro Cheikh Modou Lamine Bara. Man mii la ko saa bàyyi tuddee. Lu ñuy defal nit nag it defal na ma ko, lu ñuy dimbalee nit dimbalee na ma ko. Yal na nga fi yàgg, loo naal yal na nga ko yeggale ci barkeb Sëñ Bara. Serigne Bass, jërëjëf Gana.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu ci kàddu Serigne Bassirou Mbacké. Soxna Adama, sëñ baa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp it, di wax na jëf ji rafet na, xol sedd na ci lool, ndax xam na yitte ji ngeen ko defee ak pas-pas bi. Bi màggal gi jub see ba léegi, yéen a ngi ci yitte yooyu di ko waajal, jël seen alal, jël seen temps, ànd ak seen i bokk ak seen i wëllëre ak seen i am di jàmm, indi ko fii ngir sàkk lu baax. Ñu ngi ñaan ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine, barke Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo waral jotaay bi tey, mboolem loo leen fi wut di ko sàkku, Yàlla jàppandal ko, yombalal leen ko. Xër ak bëgg lu baax ak lu rafet moo waral lii, waaye jëf yi rek doy na sëkk, te loola matoon na ci digganteem ak mbooloo mi ak ñi ko xam ak sa digganteeg moom. Waaye lii la muy jubluwaat mooy wonewaat pas-pas ak wonewaat ak jaayante ak wonewaat yitte joo xam ne day jëm ci sàkk lu baax.
Nee na kon mi ngi ñaan Yàlla gën laa jàppale, gën laa dëgëral. Taxawaay bi ni mu rafete ci àndandoo gi ak yittewoo ji, jëf ju rafet ji ngir jëmmi Serigne Cheikh Thioro. Nee na lu ko waay di lebal te lebale ko ci bisu Serigne Cheikh Thioro, moom wóor na ko ne da nga am ak pay, ndax sëñ Cheikh Thioro la am, sëñ Cheikh Thioro léppam. Kon nag jëf jaa ngi noonu, Yàlla na Yàlla nangu lépp, gërëm ko, rafet na, xol sedd na ci ñi koy xoolit, seeni xol sedd na ci, ndax jëf dana mat, dana rafet, ñu jëfe ko dañ ko war a jëfe, jëfe ko nga ko war a jëfe. Kon Yàlla na Yàlla nangu lépp, gërëm lépp. Kon ñu tàllal sëñ bi ñaanal leen, ngeen door a jël jëf ji. Bismillah.
Baara Modou Lamine.
Mamadou Lamine Bara.
Cheikh Bassirou Bara imamam Bari. Cheikh Bassirou Bara imamam Bari. Murito Bara Modou Lamine.
Mamadou Lamine.
Way bari sax. Murito Bara Modou Lamine.
Mamadou Lamine Bara.
Modou Lamine Mbacké jara way bari.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp ci bis bi nga xam ne amuñu lenn loo xam ne lu dul moom la, muy sunu bisu sëriñ, bisu Sëriñ Cheikh Thioro, sunu jàmbaar taalibe bu mag bi. Ñu ngi koy ñaan baax suñu Borom subhanahu wa taala yóbbu ko àjjana firdawsi ci dara yonent sallallahu alayhi wasallam, barke njabootu sëñ Baara gépp. Waaye di sant baax waa daayira bi, daayira Xidma bu kër sëñ Cheikh Thioro, te Baay Cheikh Bara Talla ak magi daayira bi yëpp nekk ci ànd koog ñun dinu teete ba tax li ñu mën tey rek ginnaaw Yàlla ñoom la. Waaye sant baax jëwriñ Cheikh Diagne, président mi nga xam ne moo jiite daayira bi, daayira Xidma ba kër sëñ Cheikh Thioro. Bàyyi kenn, ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala yàggal leen fi lool, dolli seen wér. De fii ci waañ wi nag, man Cheikh Thioro Mboup, man maa ko jiite, ànd koog Serigne Cheikh Thioro Ndiaye jëwriñ, ak Serigne Masseck, ak sëñ Cheikh Thioro Ndiaye, ak sëñ Sidina Guèye ñoom, ak maanaam ñooy bañ a lim rek di guddal, ak soño bu jaa ñooñu laa àndal. De wàllum soxna it, ki mel ne soxna Jama Jaxate mooy yaay daayira bi, soxna Marème Tall, soxna Fati Bey, ñooñu jëwriñ yi jigéen ñi. Ginnaaw loolu daal lépp daal guddal ak gàttal daal, di sant daax ci mbégte mi nga xam ne moom la suñu Borom subhanahu wa taala defal, ndax bis bi nga xam ne moom lañ doon séentu, Yàlla dëkk na andi noonu ko ci jàmm ak salaam. Yàlla nañ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee. Di gën a fet lu baax sunu taalib Cheikh Mouhamadou Bassirou, di ko ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala mi sàmm, Yàlla na ko doolee sàmm te doole ak wéram ak mboolem njaboot Sëriñ Cheikh Thioro. Ñoo ngi sant baax soxna Fall Mbacké, buñ ko tuddee tudd nañ mboolem njaboot Sëriñ Cheikh Thioro gépp. Seenu ànd ak seenu dox rafet na lool ci àddina sépp, rafetlu nañ ko, waaye rawatina guy mel ni gii nu nekk, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo leen yaakaar àddina ak alaxira. Kon nag amul lu sëñ Cheikh Thioro yaakaar, lu sëñ Cheikh Thioro, lépp lañ fiy defu rek dañ ko amul, ndax sunu ruu sax bu ko laajee danañ ko joxe incha allahu, ndax bis bi mooy sunu bis, bis bu mën a am ci àddina ak fu mën a doon, fonk nañ ko, nangu nañ ko, xamal nañ ko, waaye bis bi moo na jaral lépp. Saa bu ñëwee Bëggu Cheikh Mouhamadou Bassir rek lañ ciy dàkk, bëggu Cheikh Mouhamadou Bassir rek lañ ciy dàkk. Soxla nu ci geneen bëgg, soxla ci geneen cant. Cantu Cheikh Mouhamadou Bassir rek moom la ñu jëriñ àddina, moo ñu jëriñ àllaxira. Kon ñoo ngi taxaw foofu sëriñ, incha allahu daal di wax daal xéewal yaa ngi ni bernde yi te lépp wax dëgg Yàlla sëriñ bi moom kenn ku ne xam ne sëriñ Cheikh Thioro ci bernde ba tax it la fi sëriñ Cheikh Thioro jëmbatoon ba sëñ Bassirou ñëwee da koo suuxat ba lépp jemb na. Ndax xam naa ne sëñ Cheikh Thioro ci jamono lañ commencé takk ndigg doole sunu laxsa ànd ko sunu baay Daam Taal, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Wax dëgg Yàlla ba mu jógee fi baay Cheikh Bar Taal mi yoroon ko, ah ba mu dem sëñ bi wàcce ko jokk Cheikh Diagne président. Waaye wax dëgg Yàlla xéewali ba macha Allah, bernde yi macha Allah, ndax taalibi yëpp am na jaayante, kenn ku ne defar ay ndekki ay ginaar andi fi. Te ndigal loolu baay Cheikh Bar Taal moo ko jox woon ci kaddu sëriñ bi, boole bernde yi nga xam ne ay laax la. Ah te wax dëgg Yàlla mbana yi rek 37 mbana la, te lépp bis bi rek moo ko waral. Bëgg daal incha Allah lépp daal gën a jag. Kon ñoo ngi taxaw loolu daal di sant baax a baax, di ñaan Yàlla nañ ko teewee at yi bëree bëri, suñu borom nangu na sunu liggéey nag te dencal ko fu yàqatu ma àgg ci barke Sëriñ Cheikh Thioro.
Maa ngi leen di nuyu di siyaare Cheikh Mouhamadoul Bassir suñu sang bi. Maa ngi koy nuyu te di ko siyaar bu baax si njiitu soxna Jama Jaxate suñu président bi ak soxna Aji Ñang. May soññe ci mboolem jigéen ñi, sama mbokki jigéen ñi topp ci ñun ñëpp, ñu dolli laxasaay gi ak góorgóorlu gi te xool ci ki ñu topp, ndax moom boolewu dara ak i wax, lu baax rek moo ko tax a jóg. Na soññe ci ndigal ñu topp ci moom, yàlla na yàgg te sax ba liñ bëgg lépp sëñ Baara defal ñu ko. Maa ngi soññ sama mbokki jigéen ñëpp tey xam ne fii lu baax rek a fi ne. Ni soxna Jama jiite woon ñu fas yéene toppe noonu ci moom, nañ laxasaat waat bu baax, yokk suñu pësteef te xam ni kenn am kenn amu ko. Ñëpp bëgg nañoo dugg Cheikh Mouhamadou Bassir, Yàlla jox nañu ko, nañ gën a fetli suñu laxasaay te jéem a liggéey ñun ñëpp góorgóorlu. Boolewuñ daraa ki wax nag, daayira bi ñëpp benn lañ, koo ci song rek moom wax nga ak moroom ja, ñun ñëpp benn la. Yàlla nañu Yàlla lafal cat, musal ñu ci saytaane akum ndog, te li ñu bëgg lépp di ko mébét ci Cheikh Mouhamadou Bassir, yàlla na Yàlla àggale lépp ak njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi ñaanal ñëpp fan gu gudd ak wér ak wërsëg, aaju ju faju, mbir mu jub ak saayir ak baatin. Jërë ngeen jëf, ñun ñëpp na nekk ci jàmm.
Mbàkke Balla, ñu ngi lay ñaan rek nga yàgg bu baax, yàgg say rak. Liñ la ko ñaanal, liñ ko ñaanal sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke moom itam noonu la ko ñaanal. Liñ ko ñaanal sëñ Bass Thioro Mbàkke, suñu yaakaar tey ak ëllëg, nga xam ne mooy kilifa ñun ñëpp, mooy suñu kilifa. Ah moo damaa sëgg waaw, ñi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, Mbàkke Balla, ñu ngi koy ñaan rek Balla ay sama yàgg fi lool, ñu yàgg ci ginnaawam ci ay ndigalam, di ko ñaan rek mu di ñaanal Yàlla bu ñu fekk dara ci lu ñuy tere Mbàkke Balla. Noonu laa ko ñaanal ñëpp, sëñ Assis ba ci sëñ Amar Mbàkke, ñoom ñëpp rek, kenn ku ne bu ma tuddee damay, bu ma limee damay juum, waaye ñu ngi leen di siyaare, di leen balu ak di leen ko baal, di leen ñaan rek yàlla na ngeen ko yàgg a def, yàlla na Yàlla ko fekkee màggal gi te am ñu lenn lu dul kër sëñ bi, xool ñu lenn lu dul kër sëñ bi, seen ndigal rek la ñuy déglu Mbàkke Balla, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla daal, ñun ci yéen lépp yàlla na ko Yàlla ak sëñ bi yeggaleel ci kattanu Yàlla. Ñoom ñëpp nag jigéen ñaa ngi nii, ñoom ñëpp rek Mbàkke Balla, na ngi leen ñaanal at mu ne mu ñëw rek dàq ma doon fekkee woon, mu dàq mu ñëw rek dàq ma ca des Mbàkke Balla. Ñoo ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp, soxna Ndey ñoom ak soxna maam Say ak ñëpp rek, ñëpp xam ngeen ko yéen ñëpp. Dayre bi nag ngi nii ñoom itam Balla ay sax, yow la ñu yaakaar tey, yow la ñu yaakaar ëllëg, sa ndigal rek la ñuy déglu, loo wax la ñuy wax, loo waxut waxuñu ko, Yàlla moon fekk dara ci Mbàkke la ñu fekk tere. Ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di leen balu àq yéen ñëpp te di leen ko baal, lu ma ci juum rek nañ ma ko baal te xam ne lépp ak rafet rek lañ ci dugg ci kàttanu Yàlla.
Rafah.